Foo jógee? Non mais Faye, sincèrement nag.
Waaw.
Taan wax dëgg ca la.
Lu ma xew?
Mais gis naa état bu mucc ayib ci yow. Non, sans caaxaan.
Waaye jii Doon rek.
Macha Allah. Lan la looy waajal?
Waaw, mais waaye dara comme gars yi instant bi mooy loolu, dañoo tëj, dañuy hivernalu rek instant bi ci hivernal yi.
Instant yi da ngay hivernalu nii?
Waaw, dañuy hivernalu, ñu ngi ci hivernal.
Ak ni nga Yokk masse bi nii, macha Allah.
Waaye base bi xel mu dal la, macha Allah, sant Yàlla la rek, sant la rek. Fi de di moom sant nañ, mën nañ ne la doon ay blessure, bagage yëpp nice quoi. Fi mu ne moom sant nañ Yàlla bu baax, dara dal dul nag wax dëgg.
Du blessure, du dara.
Waaw, sant nañ Yàlla bu baax instant bii nii, bilaay.
Mais mbër ak blessure, lan moo tax mbër yi chaque fois bu ñu daanoo foo jaar ñu tudd blessure? Damaa gaañu, damaa amee blessure.
Waaw, mais mbër ak blessure ñoo dëkk, mais am na ay blessure grave yoo xamante ne fekk dañul sa yaram nii sax pour nga amaat masse lu yomb quoi, parce que ay douleur la yoo xamante ne chaque guddi day métti quoi. Mën na am jàmm bëccëg, mais guddi boo tëddee day métti quoi. Waaw, mais sénégalais nag, nit ak xalaatam moom kenn du ko tere xalaatam. Parce que nit ak xalaatam mooy jikkoy sénégalais. Waaw, mooy est-ce que lii dal na ko, est-ce que lii dal ko, est-ce que nangam ak nangam. Sénégalais dafa tàmm wax ci lu maîtriser wul dara. Da ngay gis koo xamante ne commerçant la, kenn mës ta wax ci commerce am, mais mbaru làmb lay dugg di wax ci moom loo xamante ne bu doon frère am waru ko wax ci moom. Waaw, seen làmmiñ ñi moom, comme ñoom ak ñoom a dëkk moom. Wax lu seen yoon nekkul dafa sax ci ñoom. Sénégalais wax lu mu xam dara yomb ko de.
Mais Mais ci wàllub làmb fi mu toll nii dafa am ñoo xamante ne ñoo ak Boy Faye ñoo génération woon.
Wax rek. Waaw.
Mais ñooñu moom fi mu toll nii dem nañ bàyyi la fi.
Waaw, ti mais
Mun naa lim Gris 2, mun naa lim Zambala, mun naa lim Franc, mun naa lim barki démb gis nga Franc fi mu génn, mun naa lim Doudou Sané.
Waaye général Malika, ñoo ñëpp, waaw, ñoo ñëpp, ñoo Waaw, mais Waaw, mais noonu la xam àdduna mooy li ma la wax rek jiili.
Te ñoo ñëpp yéen a bokkoon génn. Fils de Balla.
Waaw, bu ma yëpp yemoon am ñu gédd seen cër. Réew mi lépp loo gis ci àdduna, ñii dañ ciy gañe, ñii perte, ñëpp mënuñ yéegandoo.
Déedéet.
Voilà, ñii dañuy yéeg, ñii xaar. Mais nag àdduna moom li ma naan wàllu uti am ak wàllu am-am séentu asamaan la jarta buuxante. Ñun ay ndaw lañ te xam nañ ne ay ndaw lañ. Te xam nañ duñ ay poids léger, buñ bëree ñaari làmb mën nañ fekki gars yi. Parce que dayoo bi ñuy yor, boo xoolee suñ corpulence xam ne nekkunu mbër moo xamante ne mbër muy bëri ay deux, non. Ñaari làmb mën nañ bëri ak ñoom. Ñooñu noonu nga wax noonu leen nii ak naa, mais làmb noonu la ko Yàlla bindee quoi.
Mais Zambala moo la mujjee daan, mais Doudou Sané raw na la.
Waaw, mais loolu du problème. Zambala moo ma daan par décision médicale. Waaw.
Daan, moo la.
Non, décision médicale. Mais arbitre après lu mu def woote waatul. Arbitre woote waatul, après lu ma def damaa tëdd. Xam nga tey jii nii am na loo xam ne duñ ci topp di wax. Il suffit que di nga dégg diw di wax, diw di wax. Làmb jarul loolu quoi.
Lan la ñu
Nga làmb maanaam ay fëgg ci sa dënn wala nangam ak nangam ratatatatat di wax jaru ko. Gis nga làmb ji, fii kenn mënu fi nëbbu dara. Fii champion kolo kolo mënu fi am.
Lu tax loolu? Kan mooy champion?
Fii champion kolo kolo mënu fi am. Fii ku def ñu wone la. Mais maanaam boo jógee nii bëgg làmb wala nga bëgg a bëre tax ngay wax asaar newu nii nangam nangam. Ama gars yi liñ mën sax mën na ñenn ñi ñu ne Boy Faye ndax génnul, mooy li gars yi mën mënuñ ko, mooy wër di wax ak dagg sa yaram. Déedéet, man loolu du tax ma bëre. Kon de Waaw, mais
Doudou Sané moom daggul yaramam. Franc li mu am ci làmb dagg yaramam mayu ko ko.
Waaw.
Serigne Ndiaye de bokk na ci course bi.
Waaw.
Barki démb gis nga gars yi ordinateur sax mu ngi bëri, mais pourquoi pas Boy Faye ñëw ci bëre dóor bi wane boppam? Parce que Boy Faye nag dafa mel ni sa carrière bi yëpp da nga ko bëgg a yemale ci lutte traditionnelle.
Non, du question de yemale sa littéral, loolu mooy waxu lan, loolu du wax.
Ah, mais lutte traditionnelle wala ñang baala buy bëre si.
ay comme xamala ma doon
Wala Giro Seras buy bëre si. Wala
Xamala lan mooy problème bi, mooy loolu du ay wax ay comme ay yow borom bitigu mbagg boo gis magasin na ca xolam. Segam ñi nga xamante ne ñoo ñëw bërki démb la seen xol nekk ci wàllu dem bëri ji nekk roi te nekk ci simple masama ñun ñi ci nekk boobu ba léegi. Leen na ci am nag mooy bu ñu Yàlla taajoogul ci bëre doo dañuy toog ci bëre simple di ko ñàkkante ba tey. Mooy li ma la wax rek, ñun ñoo ko opté bëggal ko suñu bopp, kenn dugaluñu ci, teewun suñu loxo nañu kaay def lii. Kon buñ ci waree arrêté wala buñ ci waree du nit mooy taxaw nañu da ngay arrêté lii wala dugg na fii génn na fii, duñu wax. Ndax ku ci nekk la lay may yaa nga ca quoi. Voilà, moo tax am na loo xamante ne nekko ci ñun suñ ñu seet see ñu war a bëri dañuy bëri ak mbëri ñu war a bëri.
Est-ce que am nga adversaire?
Non, li sa adversaire am, est-ce que am nga adversaire du loolu du wax.
Kan mooy sa adversaire?
Déggoo yow ñi nga wax nii ñaata yow tey jii Gris 2 ñaata kii la toog bëriwul?
Gris 2 gëj naa bëri.
Xam nga kenn jëlu ko. Njaga Doole, Njaga Doole mii kalaaf bi la bëri, mi ngi bëri ordinateur bëri ki démb. Njaga Doole mënuma bañ ci làmb, xam nga.
Waaw.
Bu fekkee ne dañ ko teg ci yoon rek. Man Zambala bi ma koy jël, gars yi dañ ko ñemee jël. Dama la bëgg a wax ne la kuy moytu làmb, kuy moytu mbër, dina dem jëli ko fi ñëpp bàyyi. Xam nga ni kon kooku siti la, gars yi kay daw, mais dawul nit.
Kon yow jàpp nga ni.
Mais munoo ñëw ci làmb ma la sum waay, ñi war a bëreeg yow bëreewu na ak yow. Yow xam nga li ma la wax, ñi war a bëreeg yow bëreewu na ak yow ci làmb. Ñenn ñi di communiquer nu leen neex ne diw dafa mel ni buggul lii wala diw dafa mel ni buggul lii. Kan moo buggul doon mbërum arène muy encaissé million, yor njabootam ak ñi wéeru ci ginnaawam? Ku ko buggul dafa am. May entraîné ba toll nii di pesé 100 et quelques kilos, ñëw taxaw fii ne war a bëreeg ponkal yi, nga bëgg a taxaw ne sa waay mi xanaa buggul lii wala buggul laa, loolu waxu picc la.
Fay argument yi mbër di am ci digg géew.
Waaw.
Ak argument bi mbër di am ci public, Boy Faye am na ko.
Dama ne la mbër gënuñu saf làmb, mënuñu yaroo ci banlieue bi nga gën ñu saf làmb. Man sama répétition ak samay wàccaay rek dañ ko daan tëj, nit ñi di dagg ticket 300 ginnaaw raay laa la wax.
Dina seetaan.
Barki Muhammad Rasulullah, waa ginnaaw raay may dégg, dama la wax ne la mbër gënuñu saf làmb. Te tey jii nii déggoo lu ma la wax, mbër mi boo ko seetsiwul bëre loo ko, mënoo xam lu mu am ak lu mu mën ak lu mu mënul. Te ñun li gars yi di def la ñuy def rek mooy jënd ay bolok. Suñ làmb bi passé, buñ yaafoo suñ jënd ñu bolok, duñ bëre làmb boobu. Li ci nekk leen la mooy dañuy jàppale suñu père Alain mi ngi fekk ñeneen ak ñeneen di ñu jàppale ci ay làmb, ay yeneen nit yoo xamante ne ñu ngi taxaw pour jàppale ñu may làmb. Dafa am benn affaire bu ñuy nekk mooy jiili tamit, nit ki boo ko seet siwul, waxtaan ak moom, bëggoo koo tëgg, munoo xam lu mu am. Làmb ji ñuy waxtaan seen biir, di déggoo wante seen biir, ñoom ñooy tëggal, ñooy tëggalante seen biir rek. Mooy li ma la wax rek, làmb dafa am benn affaire boo xamante
Kon su ma déggee wax ji, dañoo bëgg a beddi Boy Faye ci làmb daal, dañ ko bëgg a
Déggoo li ma la wax, déggoo li ma la wax. Xam nga beddi daa tuuti. Dama ne la Boy Faye dañ kaa pénétrer ci làmb, ci benn ruq lan lay tëj rek téye la fa. Mais nag li ci nekk mooy man du tax ma toog, parce que man ba may dundu làmb maa ko bëggal sam bopp, jóg di dugg ci àll bi yor sama saak man kese. Taadu goy gu ne ma fanaan fa, ndox mi fii amul petit code bu ma ci fanaanul, dem di ko uti, dem di ko lijjanti ji ci biti di ñëw, kii wër di wër lijjanti ji loolu ci làmb. Kon bu sañoon tey fu waay yegg ci làmb mu yegg foofu ci làmb.
Mais ñiy def dégâts fi mu toll nii ci làmb, est-ce que Boy Faye mën na ci dara? Ndax ku xam Doudou Sané temps yi dóor mu daanu la jël. Gis nga dóor na Garga 2 mu daanu, sonal na Njaga Doole daan ko, dóor na Boy Jaxaaw mu kaaw mu daan ko. Barki démb gis ngeen ni mu def Serigne Ndiaye 2 mi nga xamante ne yéen ñi ñëpp ku mu fi jàpp nga xool foo jëm.
Non.
Est-ce que ah déet, est-ce que ñeme ngeen a dugg ci
Non, xam nga yow da ngay nekk di wax yoo xamante ne ay waxu picc la. Xas xam la moo tax waxu picc la. Gis nga man mii la làmb moom mooy li ma la ci waxoon rek. Ñun duñ ci moytu nit ci lenn, parce que xam la moo tax. Tey jii ñun mbër lañ ko mbër yëpp. Mbër boo ci xamante ne nii làmb daf ñu booleeg yow, dañuy bëri ak yow ci jàmm. Te buñ bëree jeeg yow, bu ñuy ñëw di bëree seeg yow, di nga xam ne kii dafa ñëw pour jëlee ma ci làmb ji dem ñibbi.
Yow mën ngaa bëgg kan Kan nga ci gën a bëgg ci gars Da nga bëgg sa ñi nga say naataangoo ci lutte traditionnelle.
Bala yàlla di dogal. Non, man dama la bëgg a wax. Xam nga tey jii nii am na ñoo xamante ne boo leen wax Waaw.
Zambala moom bi nga ko fi bàyyee ba léegi. Keneen jëlaat.
Am na ñoo xamante ne nii.
Te sa xel da cee nekk.
Non.
Ma nga mbaaw soriwul.
Am na ñoo xamante ni.
Ah.
Non, daan na.
Ah, daan na Belende wax.
Déggoo, dafa am lu ma lay wax, dama la wax ne la maanaam tey jii làmb am na ñoo xam ne fi mu ne booy bëggoon bëree ak ñoom ci làmb doo bëree ak ñoom. Xam nga la moo tax? Fa ñu bëgg a teg seen bët moo tax doo bëree ak ñoom ci làmb Quoi.
Ñan la? Ñan la?
Parce que tey jii nii maanaam ñoom jàpp nañ ne teg nañ pas, mais ñi nga xamante ne yaakaar nga ne fi mu ne nii bu seegun bu la jëlee da ngay bëree, parce que Njaga maa ngi koy wax ne ko Njaga dool yaa ngi bëgg a bëre ak Gris 2, dalaa bañ ne du bëre ak yow. Te yow champion nga bu mag, jàmbaar nga, da nga marqué sa empreinte, def lu leer nañ. Comme dalaa bañal, boo ko toppee mu bañal la, ñëwul ñu bëre maag yow mu gën a yomb. Njaga, barki yàlla, man instant bii xamoo ne Man xamoo ne wóor na yàlla kuy dóor nit mu dee rek laa bëgg.
Dóor mu daanu.
Sa waa dégg mu ne mbër séeréer ko jot dinaa fi rey nit doon nangam ak nangam, man yooyu yëpp amul problème, na ñëw ñu bëre rek. Njaga.
Njaga Doole.
Barki borom Tuubaa, Njaga Doole laa bëgg a bëre.
Mais Boy Faye, est-ce que am nga argument yu mën a daan Njaga Doole?
Barki yeneen yàlla moo xam moom laa bëgg a bëre, te Njaga Doole bu ma ko jëlee daan ko de ci kattanu suñu borom.
Ci kaw Ci nan? Ci noo koy daan?
Wallaahi dama koy daan.
Ci naka?
Waaw, ba yegg ci man li ma bëgg rek mooy maanaam déggoo li ma la wax pour moo gàttal la wax ji, wallaahi Njaga Doole bu ñu bëree ba koy daan facilement, lu garaaw laa lay wax nag. Te lii dagg nga denc ko, bis bu ñu waree bëree ba suñu làmb taxaw nga bëree, billaay bu ñu bëree du yàgg dara ma daan ko jël bu gaaw. Xam nga Njaga ñun xamante nañ suñu biir, Njaga daan na ñëw fële mosante woon te xamante nañ suñu biir ñun ñëpp.
Ah, daan ngeen daje ci simple.
Ah. Mosante woon.
Ñaata yoon ngeen daje? Mos ngeen a daje?
Sa waale benn yoon lañ daje, ma daan ko boy mooy tànkam ba muy takk suñu yer bi.
Ah, tànk ba loo ci wax?
Maa ko dem waate.
Ah, boobu yow yaa ko dindi.
Waaw, déggoo ma ne la ñëw ñu ba laale rek, déggoo li ma la wax fii mën nga toog sa ruqu rek ñu filmé la nga yor sa làmmiñ di wax, mais fay bëri na ci ñoo xamante ne am na fu ñu jaar quoi. Waaw, di jar wax nag.
Ah, mais Boy Faye, léegi bu dul Njaga Doole, Reug Reug déggal nu mu tuddati, Gris 2.
Waaw.
Mais moom lan mooy problème am? Lan moo tax Non,
Non, man moo tax ma ne ko sunu waay la, champion la, ku baax la.
Barke Alxuraanu Karim, ku baax a ngi noonu. Mais maanaam dama koy ne ko Gris, gars yi ni nga bëgg di bëreel duñ la jël. Gris, ñëwal di fo, ñëw bëre si ñun, ñu bokk ci loo bi ba ku ci génn génn dem bëri ñi nga war a bëri.
Mais nag Gris non, da laa raw ci làmb nag.
Mais na ñëw ñu Waaw, mais yow làmb instant bii nii amatul raw. Làmb instant bii.
Loolu moom dëgg la.
Yow làmb bu ñu demee ba nga gis koo xam ne matul genn waa libar di bëre 3 kilo.
Waaw, lay dëgg la.
Ay sa waay nag, bàyyi ñu ay affaire fii, palmarès doxatu fi de.
Man moo fi dox?
Fii.
Soq. Ay Ouzin, bàyyi li ngay wax.
Waaw, safara safara la rek.
Soq.
Barki Seydina Mohamed, man fi mu ne nii déggoo li ma la wax.
Booy Faye soq.
Saa yi fi mu ne nii man fépp laa sànni sama affaire yi. Bagage yi 11 bi kay mi ngi kër yëpp. Te ni kay déggoo li ma la wax moom, ku ci bëgg ñu jëflante man pare naa si pare fi mu ne déggoo li ma la wax, baat ak tontu laay waxtaan. Man ku dul ñooñu sax déggoo li ma la wax, barki Seydina Mohamed, promoteur bu ñu seeti ñu wax adversaire boo xamante ne nii jaadu na, même bu ma la rawee 1000 yoon sax mu jaadu, barki Yàlla damay bëre ak yow. Parce que xam la moo tax damaa toll foofu instant bi, xam nga fu ma toll, bëre, dama war a bëre.
Kon xam nga ni léegi làmb nekkatul.
Non, du ak maas dabante la. Gars yi bu nelaw.
Pourtant diggante ak Bulldozer dafa nekk.
Bu nelaw, waaw, parce que bil taayee Parce que bil taayee dama ko dégg.
Bulldozer Malika. Waaw.
Mu naan fay dama béyee ma jaañ ko, jaañ naa ko fii, jaañ naa ko. Ma ne ko bil benn yoon nga ma daan. Ma ne ko bil benn yoon nga ma est-ce que daanu ma la ay trois xaw ma quatre fois.
Bulldozer noonu lay
Xam nga gars yi ndeysaan, bil ku baax la, champion la. Mais bil bu sa làmb neex nag ba ngay wax ay jëw ñii jaañ naa nii nag.
Non, Bulldozer moom parcelle moo ko moom.
Ah, man de lenn xam naa.
Ah, yóbbu na Giro Seras retraite.
Man de ci kat ma ne la Ma ne la faye ngi fii unité 4 di nelaw.
démb yóbbu na Dame Sène retraite.
Man numéro 4 laa, maa ngi fii di nelaw. Waa ji ci wóolu sa bopp rek, natt sa bopp, yéeg yëg ni borom kattan nga jël wa ñu bëre. Man comme déggoo li ma la wax, man sama waxaale méttiwul, baat ak tontu la. Soo ma jëlee ñu jëflante, boo paree dootoo mos góor bu soobee Yàlla ak yeneen bi.
Macha Allah.
Waaw, yow mos ma rek, boo mosee doo mosaat góor.
Maa lay jaajëfal, ana gars yi.
Mais moom Zambala mën nañu koo leeral.
Non, Zambala waaw.
Non, Zambala moom li tax bëréew maa moom mooy maanaam biñ paree, maanaam wax yi muy wax noonu.
Déet, loolu wax yi loolu du dara.
jaru ko. Làmb jarul loolu.
Non, déet, wax ban wax la wax.
Làmb jar non.
Ban wax la waxul dara lu génn làmb. Ci sport la mu wax.
Waaw, mais déggoo li ma la wax, Zam kay bàyyi.
Non. Boo bëggee Ouzin bu ñemee.